Koy bloqué.
Waaw.
Laajal sa jëkkër avant mu may woo lan la ma woo wax ma ci. Waa ma ni laajal boos lan la ma woo wax ma ne ma bu ma la woowee jàppale ma ci ndax damay bañ coow.
Waaw.
Yow Mama Guissé, Mama Guissé.
Kay.
Waaw, xoolal loolu.
Non, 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 kaay ma wax la boos, xam nga lan la.
Gis nga loolu.
Visa, déglul ma wax la, dafa am loo xam ne yan wul maanaa boos. Visa bu kenn du ko bloqué, kenn mësta gis visa bu ñu mayee di ko bloqué.
Waaw, looloo ma jaaxal.
Yaa may dégg?
Looloo ma
May ma rek ma wax la, xam may ma ma wax la boos, xam nga lan la yow, xam nga lan la boos. May ma ma wax la, xam nga lan la boos.
Waaw, moo tax wax ji war a leer.
Yow ci sa bopp.
Waaw, wuy ma, Wuy ma.
Non, dama laa bëgg a wax benn affaire. Yow ci sa bopp yaa yor sa jabar, yaa xam noo koy tëyee pour mu dem wala mu bañ a dem.
Mama Guissé, wuy ma, dama la wax
Mais am na loo xamante ne nii.
Waaw, mais dañuy bloqué visa moo tax mu jaaxal ma, visa bu ñu
génn na.
Bu dee Yàlla bu ma fanaan,
Bu demee moo xam, bu demul moo xam. Ñun suñu jaan wàcc na ci.
Waaw, mais Oumy daal am na possibilité dem rek, Mama Guissé, loolu lañ bëggoon a xam.
Am na possibilité dem bu ko neexee tey tey.
Waaw, xoolal loolu nag. Waaw, léegi kay loolu kon Sénégalais yi suñu jaan wàcc na.
Naa dem.
Léegi bu fekkee boo secrétaire dem ndax amul visa.
Ah, jeex na. Man moom sama jaan wàcc na ci.
Waaw, kon kay jeex na, kon wax ji leer na bu dee loolu
Waaw, man maa ngi jaan wàcc na ci. Man daal arnaqueur bi ñu ma doon wax comme que arnaqueur
Comme que Oumy yéen jàppale ngeen Oumy ba mën a faju visa
mosoo maa jox.
Ko Ummi pour mu faj tànk bi, maanaam Ummi dañu ko gis mu nekk ak boos ensemble, ñu gis ko muy soox yor tànkam, ñépp seeni cër mat, ñuy man di dem di ñëw, moom Yàlla natt ko cëram matul.
Naby Vision.
Ñu génn def interview ne dañoo bëgg a yóbbu Ummi pour mu faju, ñu def cagnotte, ñu ñëpp ñu dugal suñu xaalis ba nu am ay millions yu takku, ñu ne Ummi day faju ji, xar ci suñ tàkk tubéy. Aysa doon ko ketal ak Mohamed, Mama Guissé doon leen jàppale ba nga xamante si nii Ummi dajana la na 10 000 euros. 10 000 euros nag xaw ma ñaata million lay doon Sénégal, jàpp leen ne 1500 yu nekk 1 million la. 10 000 euros xamatuma ñaata la ndax dama gëj Sénégal tamit, mais 10 000 euros daal am nañ ko. 10 000 euros xaalis bi mën na ko, 10 000 euros, très bien, 6 millions am nañ 6 millions. Ba nu amee 6 millions jot nañoo dugal avance. Ba nu dugalee avance, Mama Guissé yóbbu na leen ba def procédure bi ba visa Ummi génn. Visa Ummi mu ngi nekk 6 mois ak une semaine, maanaam 6 semaines la, un mois la ak une semaine moom la visa Ummi am. Ba tey jii nii mi ngi valable. Léegi nag Sénégalais yi li ñu war a leeral mooy Ummi visa wam génn na mais munta dem. Mais lan moo tax Ummi munta dem? Parce que boos nee na moom amul visa. Bu Ummi amul visa moom du mën a ànd ak moom dem. Mais damay laajte ndax boos moo la fañ, boos moom moo làgge, ndax boos moom la tànk yi dagg, ndax boos moom la cëram matul? Déedéet. Ñun ban doon joxe suñu xaalis di ket Yàlla ak Ummi moo tax, ndax yërëm ko. Gis nañ ne jigéen ju rafet la, jigéen ju baax la, jigéen ju set la, gu civilisé la, bu amee tànk ku ko gën a jongoma Sénégal amul.
Naby Vision.
Loolu ñu yërëm ko ci Sénégal yi, dajale seen cagnotte pour mu faju. Mais loolu yéen Sénégalais seen mission jaar na yoon, ndax la ngeen bëggoon am na, visa Ummi génn na. Mais boos moom nee na Ummi du dem tànk moom tamit amul visa. Comprendre ngeen li war a live bi? Boos nee na Ummi du jóge fii dem, ci wax ji nu wax ñi nga xam ne ñoo doon wax nag, Ummi du fi jóge dem te moom amul visa. Ma ne ah, loolu bu amee boos def na erreur, parce que ñun li tax ñu joxe woon sunu xaalis mooy maanaam tànk Ummi, Ummi moo lafañ, Ummi lan war a faj. Ñu def ci ay xaalis bu bari, 10 000 euros, ay millions millions yi nag ñoom dañoo mujj décider ñu ne comme que boos munta dem, ñu ne ñoom léegi dematul Europe, danoo bëgg ñu delloo leen seen xaalis. Xaalis bi docteur yi dugalaatal nañ ko ci seen compte ñoom ñi geeg moom, maanaam 10 000 euros yin ketoon xaalis baa ngeen ñoom jamono ji. Mais nag teewul seen visa génn na, mais visa bi kenn mënu koo bloqué. Tey ji Ummi bu ko neexoon dugg Europe ndax mi ngeeg visa wam, mais jotaan nañ seen xaalis. Xaalis ban jotoon a avance, docteur yi delloo na leen ko ban dugg ci compte seen compte, ñoom yoraan nañ xaalis bi. Bëggatu ñoo dem Europe tamit parce que boos amul visa. Léegi nag li war a live bi mooy boos làggewul, boos tànkam ñàkku ko, boos ñàkkul bëtam.
Yi mën na, macha Allah. Ummi moom moo lafañ, ummi moo manqué tànk, ummi la ni faj. Sénégalais yi yërëm ko, dugal seen xaalis. Léegi nag c'est normal sénégalais yi xam xaalis bi ngeen dugal ana fan la nekk ak nan la mujje. C'est normal ngeen xam ko, tout à fait normal, parce que yéen a def seen cagnotte, yéen a dugal seen xaalis. C'est normal ngeen xam fu xaalis bi toll, fu visa yi toll, ah nan la xaalis bi mujje ak fu xaalis bi nekk. C'est normal, dafa war a leer. Léegi nag man maa leen di wax fi xaalis bi nekk. Jotoon nañoo dugal avance ba seen visa génn. Benn visa lan am nag muy ummi, mais boos nee na bu amul visa du bàyyi ummi muy dem. Nii la kaa bi demee. Kon ummi moom bu fekkee boos su ko gënal santem, mais baax na. Léegi nag xaalis bi, yéen ñi bëgg a xam fu mujje, mooy xaalis bi ñoom delloo waat nañ leen ko. Dañoo décider ne dematul Italie, donte bu fekkee ummi am na visa jamono jii, décider nañ ne ñoom dematul.
Ah, asalaamaaleykum waa TikTok. Démb de li xew ci TikTok bii, ah lii kenn du ko lekk di ma bàyyi. Il faut ma yor sama loxo ñaag ci sama ñaag boo am jom. Waaye boos, yow yaa toog ba mu neex la nga naan sa visa jabar ji dañ koy bloqué ak bloqué wuñ ko, waaye ndaw sa tiiñal na la de. Ay moytul ma ku la amee xol bu weex. Sa jabar ji dalaa bëgg di la défendre, moo tax Yàlla feeñal la biig ci guddi. Bàyyi sa jabar ji mu dem fooy faju ji ci nga bàyyi sa xol bi, sa xel mi ngay dompat. Boos, bàyyi sa xel mi ngay dompat. Gis nga Europe bi, ku fi bëgg a ñëw ba ñëw fi te tàmmoon ca Sénégal tëdd di nelaw di wàcc muy dem ba 5 heures nga sangu ba set jóg di kaajee yi, amul ci Europe bi de. Fii 6 heures du matin ngay yeewoo, 4 heures du matin ngay yeewu di wuti loo am, glace gi di la dal ngay kot koti. Ku fi kaajee 2 fan bu ñettee duñu la may.
Naby Vision.
Ndax li nit ñi daj xam nañ ko. Régleel te bàyyi sax xel mi ngay dompat. Baal sa jabar ji mu dagg biyam bii te dem, moo gën nga naa yéen ñaaray ànd. Sa jabar ji da ñaanaloo ko jàmm, dafay handicapé boo xamante ni mënalul boppam dara. Ah, wax leen ci lii boos, régleel. Ah, sénégalais yi de loo wàq ju suul ko lépp lan xam.
Boss, affaire de question de gentleman la rek. Show bi bu mu la gën a goree, lu leer laa la wax. Déglul Maodo Guerre ma wax la. Show bii nii bu mu la gën a goree, kii boo ko xoolee rek mu nga xam ne kii yow la bëgg. Am na show yu mu doon nag, visa bi day génn midi, 13 heures ngay naka naqal naan non, nañ xaar sama bés génn ak c'est que c'est-à-dire sama jabar du ma ko bàyyi muy voyager dem ay dëkk inconnu. Saa yi xoolal, ay mbokkam ñoo koy woo ne ko kaay ci kër gi, mu ñëw ci kër gi, ñu ne ko toogal nii, ñu déggoo ma de, ngay naka naqal, ñu dagal ko billet mu dem ba pare. Xoolal, ñu ne ko ñaan ko baat parce que kii bëggul, kii da laa soxoree. Affaire bi nag xoolal, question de gentleman la. Bu fi nekk sax di xoolal di créer sa bopp ay bagage wala ay nit ku ne génn di wax, ku ne nekk di la ñaan. Yow gentleman nga, kii as gor la. Boo ko xoolee boobu ba tey nanguwul wax te jigéen la de. Lu leer laa la wax. Bu ko gaay yi woowee ci ruq wax ak moom li muy dégg, booy day xam danaan carrément boss mi daf ma soxoree. Bàyyil show bi mu dem, le reste nag xoolal nga bàyyi ko ci loxo Yàlla, ñaanal ko Yàlla, dagal ko billet, bàyyi ko mu dem. Gentleman nga, defal affaire de gentleman, bul nekk seer booy.
Naby
Am na show yoo xamante ne bu doon ñoom boss sa lii ngay def nii duñ la ko may de. Lu leer laa la wax, Maodo Guerre mooy wax ak yow. Am na show yu mu doon booy dañuy jël seen passeport, jël seeni papier, romb la parce que dañ naan da nga leen soxoree. Man nag fi ngay waxee xaw naa comprendre, sa jabar doo ko bàyyi mu dem, yooyu yëpp ay détails la. Sénégal fii nii xoolal gaynde gore rek, le reste Yàlla moo ko yor. Goreel wan ne booy bi doo ma gën a gore, nga dagal ko billet bàyyi ko.
Non boos, vraiment yow mi ko yabaate nga ko xamadi sa bopp. Def mu naan sama jabar du ma ko bàyyi. Yow jabar joo xam ne nii lal bu baax sax mënoo ko ko wutal, nga naan sama jabar. Doom léewu leen dara, léewu leen, doo bàyyi kii mu dem faju ji. Yow kii danga koy utiliser comme ni nga defoon sa ex yaay bi. Góor gu ñàkkee jom ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba tey musuma gis ku mel ne boos nii. Mu def gémmiñam gu réy gi, man lu ummi gis ci yow sax moo ma njëkk a jaaxal. Ummi nag yow toogal, yaa xam askan wi moom yërëm dong lañ man ci yow. Dem mu defoon ndayam jee gis nga ko, moom la gën a bokk saga, moom la utiliser ba mu pare mu sànni ko di musuwaar à jeter. Yow moom jëfuta wax. Billaahi bis bu paree ci yow nga xam ne lépp dëgg la, te sa bisa ngi ñëw. Baña la dem faju ji. Gis nga ngor danga koy jeey ku ko am, mais kii daray ngor nekkut ci moom.
La muy wax ak yow bu ñooñu toogee ak bu génnee lam leen di woo di ko wax. Gis nga boo ko meer bi ne waxal li nga ma wax, muy dër dër roog naan ko lan laa la wax. Yow nag toogal mu naan sa yóor gi ngay jaay gore gorelu. Demal faji ji nga naan su ma ko compagnie wu. Fii dafa nekk comme Sénégal. Hôpital boo fi entré sa lekk ak sa lépp ma nga fa, nekkul comme fii nga xam dañ lay toggal di la indil ak yooyu amu fi. Visite, heure visite lañ la may, heure lañ la may, bu jeexee da ngeen di génn. Mais nekkul ni dangay am ku la accompagner si hôpital yi di toog ak yow di yendoog yow, amu fi. Ku lay seet si heure lañ koy may. Am nga ko ku la defal yëpp, doo dem nga faju, booy ñibbi si nga ñibbi, booy toog nga lijjanti noo toog. Te yow soo toogoon sax si nga ëpp sens, ndax cas social yi mën nañoo dem ba jox la kër. État day dem ba dalay fay chaque weer. Soo mënee liggéey nga liggéey, soo mënta liggéey nga fexe noo indi. Ngaa moo gémmiñam gu ko def man boos xawma ban xeetu nit la lañ ko mën a jàppee, mu mel ni rabu àll. Yow ndeyi ummi ji boo jógul si sa doom ji, bis bu si boos pare di nga xam ne lépp dëgg la. Ñàkk jom, góor goo xamante si ni wattar ban rek nga nar a dundee sa àddina si jigéen, nga jël tànkam bi di ko wayaane ko yelwaane.
Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa leen nuyu di leen ziar. Gars yi, vidéo bi ma leen di waaj a tegal ak ñi ci ñi may bëgg a wax nii, xam naa du sama facette sax, mais ginnaaw élection yi jàll na, focus bi jàll na, war nañoo mën a wax ci lépp lu concerne Sénégal. Seetaan leen vidéo bi ma ñëwaat.
Boos lan la ma woo wax ma ne ma bu ma la woowee jàppale ma ci ndax damay bañ coow.
Waaw.
Yow mama gisee, mama gisee.
Waaw, xoolal loolu.
Non, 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 kaay ma wax la boos, xam nga lan la.
Gis nga loolu.
Visa, déglul ma wax la, dafa am loo xam ne yan wul maanaa boos. Visa bu kenn du ko bloqué, kenn mës ta gis visa bu ñu mayee di ko bloqué.
Waaw, looloo ma jaaxal.
Yaa may dégg? May ma rek ma wax la, xam may ma ma wax la boos.
Gars yi, ñaar ñii fatt nañ sénégalais yi, moom nañ sénégalais yi, te ñii nii gisuñu ku leen wax dëgg, kenn waxu leen dëgg, muy ummi mi ak boos. Man moom boos dama koo simmi sàppa, boos man dama koo bërgël, waaye ummi mii man moo ma jaaxal. Man damaa foogoon ne boos ñàkk jom gi boos kese la, damaa foogoon ne ñàkk jom gi boos kese la, ndekete du boos kese. Boos am na jabar joo xam ne si nii comme moom. Yow man ngeen a féetewoo nekk ci réseaux sociaux yi, ngeen ne ay influenceur ngeen, ndax loolu ngeen di wooyee seen bopp. Fexe ngeen ba am seeni abonné, ne ay léegi daal Sénégal ku fi am ay abonné ne influenceur la. Moo yow boos ki ñee koo influencé fu mu jëm, yow koo influencé doomam fu mu jëm. Yéen man ngeen a ne ci réseaux sociaux yi depuis ñu leen xam, yéen kese yéen a nekk ci ñuy wooyee influenceur ñoo xam ne yalwaan rek ngeen di def. Fu ñu leen fekk yéen a ngi mànjee yalwaan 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 kese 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 kese. Fu mu tege? Yow sa tànk day metti. Sénégalais yi dèjà sénégalais yi gëmatuñ leen, gestootuñ leen, joxatuñ leen ñaar dërëm. Mu am ay Gambien yu jóge fële ñëw ak seen xol bu baax laa biir, ñëw yéene leen lijjanti ba amal leen xaalis 4 millions et quelques, 4 millions et quelques CFA, lijjanti leen ba amal leen visa wu ku jigéen ki pour mu war a dem faji ji. Ku góor ki nee na bu fekkee moom amul visa, ku jigéen ki du dem. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Yow bu fekkee da ngaa bëgg a moodu moodu ji, doo ko seet ci weneen yoon nga jaar ca. Da ngaa bëgg a moodu moodu ji, doo seet weneen yoon nga. Yow ginnaaw xam nga ni ñu dugalee visa, ndax visa beeg yëpp yow yaa dugal affaire yi, ñoom dañu laa yónnee document yi, yow yaa dem dugal ko. Xam nga kayit yi ngay soxlaa ak yëpp, doo dem nga seet yoon woowu nga dugal ko am visa, nga bàyyi ummi mii mu dem faju ji, faji tànkam bii nga xam ne si nii ci lim ñu wax nee na sa guddi tànk bi day metti, ndax loolu la ñu ummi wax, sa tànk day metti sa guddi. Léegi yow am nga opportunité dem faju ji, nga ne doo faju ji, sa jëkkër téye la foofu. Man li Adamo di wax moom laa gëm léegi. Adamo nee na boos tànk ummi bi bu wéree du ko arrangé, ndax bu tànk ummi bi wéroon xëy suba Yàlla faj ko mu xëy rek tànk bi wér, boos dina damaat bi ci des, ndax tànk ummi bi ci lay business. Man boos ñu naan la bëggoo ummi, dangaa bëgg a victimiser wu ci ummi. Man ñooñu man maa ngi leen di bëgg a jox dëgg, ndax nag chaque jour yow yaay def li nga leen di joxe dëgg. Ah boos, amal jom nga dem liggéey yi. Sa liggéey yooyu ngay faral léeg-léeg nga fooxee ko sénégalais yi du liggéey. Dajale nañ la ba am 4 millions, nga fexe ba tooga nga ne ummi demut. 4 millions yooyu da ngaa yaakaar du jeex. 4 millions du xaalis de, 4 millions du fukki dërëm ci Sénégal laa la wax nii.
Du xaalis de, léegi mu jeex. Bu dee da ngaa yaakaar ne 4 millions yooyu moo tax nga fi mu toll nii nga ñàkkee kersa ñi nga xam ne ñoom nga doon àndal. Li ma ci gën a naqari mooy ñi nga xam ne ñoo la doon jàppale, li ngeen leen mujj a def ay naan dañuy wut buzz rek, dañuy wut nangam. Ñooñu doon ay association yoo xam ne njëkkewuñ ci yéen te duñ mujjee ci yéen. Xeexal ay nit, defal faj ay nit ñu baree baree bari ba ñëw ci yéen, ngeen taxaw amu leen leen lu ngeen leen di añalee lu dul naan leen ay li. Non, Sénégal man boos ak ummi mii, boos ak ummi mii, wóor na Yàlla laa lay giñal, sénégalais yi dañoo war a jug ay pexe ci ñoom. Yalwaan mii ci réseaux sociaux yi tamit daa war a dakk nag. Te boos yow ku ñàkk jom ku koy wër na la jàpp. Yow boos, ku ñuy wër ku ñàkk jom rek buñ la jàppee jërul ñuy seet keneen. Pour lan yalwaan fu mu toll? Ah waay, ñàkk nga jom waay.
Curki cam sama wax ja ñëwoon ñëwaat na rek. Waaye xam nga daa am lu ma seetlu nag. Yaay ummi, yaay ummi, bu dee gis nga sama vidéo bi, jógal ci sa doom. Li ma gis nii du tayef, li mënul nekk tayef, parce que nit ku normal, nit ku normal juste net doo am visa war a faju ji tànk boo xam ne nga ne depuis nga nekk xale ngay raam ak moom ak métit, ñu jox la visa tay tay ngay traîner depuis boobaak léegi. Loolu c'est impossible. Europe gee boo fa demee assistance sociale yi nekk fa, yeneen ak yeneen nekk fa, ku la yor ummi ñàkkoo ko fa. Waaye dama yaakaar ne li nga nekkee tayoo ko, te sama wax ji dikkaat na. Sa yéet boobu nga xam ne démb bi ma koy seetaan si live bi, man trompeur laa doon gis sérieusement, parce que mënul woon sax xool nii caméra bi, te bu nit ñi waxee loo xam ne bëggul ummi ko day déranger wu, da nga gis day def nii nopp bi, mënatul sa jàkkaarloo ak kii bi live bi normal, da doon dem di ñëw. Am na benn instant boo xam ne am na lu ñu wax loo xam ne ummi xamu ko woon, ummi elle était choquée. Boo ko xool da nga xam ne kii am na mbetteel. Donc cela veut dire que boss daanul wax lépp ummi. Ummi yow li nga xam bariwul, te am na yu bari yu am sa ginnaaw, boss daan ko gérer ci suuf te yow yëgoo ko. Bu dee na sa yaay mi ngi gis li xew si dëkk bi, na jug ci doomam, ndax li ma metti mooy sa réputation dina yàqu ummi, sa réputation dina yàqu. Xam naa xamoo internet, mais di nga dem a dem ba nekk magum jëmm, war a doon dara si réew mii, wala nga jur lu war a doon dara si réew mii, ñu la koy fàttali. Kon nag su dee say parents ñi ngi gis li nit ñi di gis, nañ si teel a jóg. Nit ñi kenn mënu leen nax. Alal ji ñuy liggéey, alal ji lañ leen jox, dañ koo liggéey di leen ko jox, kenn mënu leen nax. Te boo jàkkaarloo weeg nit da ngay xam complètement ni que qu'est-ce qui ne va et qu'est-ce qui ne va pas, lu yenu maana ak lu yenuwul maana. Europe assistance sociale yaa nga fa, ku la yor ñàkku fi, réew mi ñëpp xam nañ la. Kon génn si li nga nekk. Te bu dee sa yaay mi ngi gis lii, na liggéey récupérer doomam, na récupérer doomam balaa moo trop tard.
Naby Vision.
Sa géej yas boobu nga xam ne nitewul, nañ dem rek.